Académie Diffusion, waxtu may àddoo ngeen di teewlu moo jot fi ngeen nekk ak li ko wër. Jekkal leen toogaay yi, firi nopp yi, ñu tëx takk écouteur, ma fas yéene leen wëlbatil xibaar yi. Li si gën a fas bokk na si mi jiite li su coalition ñi Benno Bokk Yaakaar falu ëllëg sa assemblée. Ba mu tàmbalee campagne, kenn génnul teeru ko, tax mu soppi doxalin, tàmbalee fecc. Askan wi wuyu si ko, waaye luñ ko xamal mooy ba mu xamee ni fii lay mujjee, waroon naa naan fonde balaa moo ñëw. Sonko mi jiite coalition bi waroon Yewwi Askan Wi, far mu mujj leen a yeew si ay cotisation. Askan boobee xamal nañ leen ni sonn nañ si joxe bi, tax ba Ousmane soppi doxalin, tàmbalee yelwaan ba fu mu dem lu waaye am joxe, waral ba benn paa yërëm ko, yëkkati saako soble jébbal ko. Jëwriñ bu ñu dénk ndaw ñi di Fatoumata mi tala fecc ba ko xale yi Géejawaay doon ayoon, nee ne muy jaayu booy, nee nañ ko mbindam baax na, waaye bàjjanam mënoon na koo gën a dàmp, ndax suy yëngu léppam di yëngatu ngir lëmbal bi gën a saf. Meeru Caajaay bi di Oumar Youm doon bàkkoo ko nappe, Pape Djibril mi bokk ak moom dëkk tontu na ko, ndax nee na gàtt doon paa am biir di xiiru, nekk ndaw sew njool oyof tànk mën a karaté ko gën na. Bëri pexe weesuwul waa diaspora yi jox bopp waa Yewwi, tax ba Macky sant Youssou ngir mu récupérer ko militant yooyu. Artiste bi xamal na ko ni xeeb na liggéey boobu, tax mu jël mission bi dénk ko nduur mu ndaw bii di Nelson Mandela. Ginnaaw taw yu wàcc si Ndakaaru, bërëb yu bëri taa, yenn kër yi daanu, tali émergence màbb. Waa RTS ñoom ba ñuy journal feneen lañ dem wane fa leneen. Ginnaaw ba présentateur bi annoncé élément bi, ba reportage bi jeexee, journaliste bi daa jaaxle si kàccu reporter bi, tax mu muuma di xippeeka xef, xippeeka xef, xippeeka xef, ba réalisateur bi mujj a dagg journal bi. Sonko mi santoon ñu amal ab concert de casserole, taximan bu jëloon kubéeru ci takk ko si ginnaaw taxem di ko diri si tali bi, bam si noppee borom oto bi daa nangu otoom yóbbu chauffeur bi chômage, waral ba waa ji di sàkku si ñu ko doon tagg di ko jay di ko statut aimé ak partagé, ñu ketal ko si barke Seydina Ousmane mu sell bi ak si daraja mafia kàcc kàcc nuñ ko defalee capitaine Touré, Guy Marius ak Ndeye Khady. Queen mu doon wut bis tax mu songoon fi Youssou mujjee dali si politique bi. Waa Alliance pour la récupération des impôts et domaines yónnee nañ ko këyit buy wane ni ameel na leen 41 million te na gaaw ñëw fay si ko. Queen nag xamal na leen ni suñu bëggee ku fay impôt nañ ko jàmbal Ndour Waali, ndax moom ñàkk lu mu lekk tax mu ràgg. Nawet bu ñu daan tere tëgg di aj ndënd yi, tëj làmb ji, gas ose na le ton, ndax nee na muy neex Macky ak muy naqari kilifa cosaan yeeg aada yi dina amal combat Gris Baldé le 7 août. Ba ñu laajee Matar lu si xalaatam, lu mu ñu xamal mooy talul daaga sant ak ku ko jeebaane si internet bi, ndax bëggul ku ko yàkkal campagne am. Birane CNG jokkoo nañ seeg moom, waaye nee na munu si dara, xanaa ñaan Yàlla mu wàccee taw bu bëri bés boobu, mbaa préfet génnee ab arrêté buy interdire làmb ji pour atteinte à la pluie de l'État. Sadio Mané mi tegle ñaareelu yoon bii di jël Ballon d'Or africain, laaj nañ Diouf yi nu mu gisee ndam boobu. Lum ñu wax nag mooy moom bëggoon naa xam lu Sénégalais yi di faawee nit, ndax moom dañ koo bëggoon ba dof, daan fanaanoo ay photom, fu mu dem créé fa embouteillage. Nit yi ñëw tey gën a bëgg Sadio, te du yut, du naan, du nuyu jigéen, du xuloo, du xeex te du dem boîte. Lii moo fi gënoon a fës. Ñu leen di wax ni ngeen tekki écouteurs yi, abonné, aimé, commenté, partagé. Ñu leen di dig daje si yeneen i wëlbati xibaar. Jaa ngeen jëf.